Naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ah man de réew mi saa su ma xëyee rek di dégg musiba mbaaba kumba mu ma yéem te jaaxal ma laa wax. Ma ni la yëgle kaay gi ne xoolal ma xale yi, gone kay la ñu xewle woon ca foyer des jeunes bu Médina Sabax. Yëgle kaay gi ne yéeme na te doy waar. Ab soirée dansante la ñu xewle woon, nga ni ma maa la ko wax de, ngir daal di feetu ñoom gone. Yëgle kaay gi ne ca soirée ba day na mu mujjee neexul. Lii dina tax ku tàggooti say waajur ni ko damay dem soirée, mun la bul dem de, mbaa damay génn guddi, mun la mu ko ëpp naa def ndax violence ba ca ne. Ca dëgg-dëgg mbir mu yéeme te doy waar kay lees fa nemmeeku. Yëgle kaay gi ne xale bii di wuyu ci turu Teex Njaay lanu fa jam. Yëgle kaay gi ne ci giite ngaas gum doon amal ñu jam ko cib dënn mu faatu. Ëpp lu moo yow lii lu ko fi jar? Gone yi léegi yi de violence gi ci ñooma yéeme te doy waar ak délinquant, maa la ko wax, ndëng te goo xamante ni amul àpp. Yëgle kaay gi ne xale bi dëng ba dëng jeex, gone gi di wuyu ci turu Booy Wan ca Ndakaaru Njaay jal Joob, nit du ko gën a dëng ci réew mi. Moom day xale juba di. Yëgle kaay gi ne tax mu fexe lijjanti ba sàcc laa la wax 10 millions yi ka nga xamante ni moo di baayam. Te kat 10 millions ya, kaay ma wax la lu ko tax a jóg: indemnité de retraite. Yëgle kaay gi ne moom Booy Wan daa di fexe fexe ba nax waa banque ba récupérer li nga xamante ni moo di 10 millions yi la. Yëgle kaay bi ne am na ñu ma àndaloon de ñu ko doon jàppale ci mbir mi la. Mbir maa nga ni fàng ca page 8 L'Observateur. Yëgle kaay gi ne ma ba tey ca L'Observateur, soble, diwlin, meew, waaye ak dund rek ak suukar. Du fàttaliku ngeen ci jamono yi ñu génn laa la wax, nguur gi jëloon na ci ay matuwaayam yu mat sëkk ci wàllum prix bi, njaay mi nga xamante ni moom lañ koy jaayee ca jaba ja. Gis nga yow prix bi nga xamante ni moom la nguur gi état fixé woon laa la wax ci marché bi le. Yëgle kaay gi ne ak prix bi nga xamante ni moom la commerçant yi di jaayee dund gi ci réew mi, écart gi mu am laa wax kenn xamul nu mu toll. Ñoom xanaa duñu hóol ak fii réew mi toll, koor gi waaj a jub si. Ñi nga xamante ni ñoo di góorgóorlu yi ak jëndkat yi day, yëgle kaay gi ne fi mu toll nii tembe ñoom ñiy jëfandikoo denrée yi jëm ci wàllum ceeb, huile mooy diwlin, suukar ba ci soble, waaru la ñu def jomm jomet laa la wax, jommi ba jomm jeex, waaru ba waaru jeex ak jaaxle. Yëgle kaay gi ne ak bopp bu tëju ràpp laa la wax ba tëju jeex, commerçant yi nga xamante ni ñooy dund lu metti li nga xamante ni moom la ñu jot a jànkoonteel ci marché yi. Yëgle kaay bi ne nit du leen gën a waaru. Waaw, L'Observateur yëgle kaay ni ma commerçant yu ci mel ni ñi nga xamante ni seeni place daal lakk laa la wax, seeni kanting, magasin ba ci taabal lakk tàkk jëppét. Ñoom day fi mu toll ni jommi la ñu def jomet. Yëgle kaay gi ni ma am na ci commerçant boo xamante ni moom day nee ab commerçant bu mag laa woon ci dëkk bi la. Yëgle kaay gi ne lakk gi nga xamante ni moom la marché bi lakk tax na mu wëlbatiku di jaay këriñ ëpp la. Lii saa su xoolee këriñ gi xel mi dem ca bagage tàkk ba defub doom day du am lu ko neex de. Yee waay ndaw Sàmba, yëgle kaay bi di L'Observateur ni ma kaay bàyyee guma la de, bul dem laa la wax. Ka am lu ko neex ca Sédhiou ba tax mu naan leen albarka, jërëjëf, inni mbaara, merci beaucoup, thank you, njokkoo njal moo ji. Yëgle kaay gi ne du kenn ku dul njiitum réew mi président Macky Sall bég na ci waa Sédhiou. Mani Sédhiou laa la wax mel na ni Thiès mbaa mu raw ko ci mbooloo. Yëgle kaay gi ne tournée bi kay njiitum réew mi daa mujj yéemu ci mbooloo ma nga xamante ne moo fa teew, fatt taraj bari lool, foo sànni mbàtt mu tàkk. Responsable ya nga xamante ne ñoo ne ca Sédhiou, yëgle kaay gi ne engagé wu nañ de ci xeexu mobilisation bi laa la wax, génne mbooloo mi ñu teertum njiitum réew mi président Macky Sall. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma conseil des ministres bi nga xamante ni moom la ñu décentralisé ca Pakaaw, Macky Sall njiitum réew mi président la ko teertu ca Sédhiou, mbooloo mu dul jeex. Yëgle kaay gi ne ak ay nouveau chantier au menu la ko fay xaar daal. Yëgle kaay gi ne bari lool laa la wax, bokk na ci emploi des jeunes. Yëgle kaay bi ne désenclavement, achèvement des chantiers ca dëgg-dëgg askan waa ko soxla. Ci wàllum wér gu yaram, yëgle kaay gi ne personnel médical ba ñoom ba tey ña ngay wax wàllum insuffisance. Li Quotidien yëgle kaay ne ma kaay ma wax la nag lu ëpp 9 milliards laa la wax dugg na ca Sédhiou ci diggante 2013 ak 2022. Yee waay, café balaa neex saf jar. Revue de presse du jour ko xamle. Source ay yëgle kaay ne ma li am ba des daal moo di 5 fan yamu fa séene def fa Sédhiou. Ubbil yéene kaay bi la ko accueil ci marron beige kenn xamul nu mu toll. Ca dëgg-dëgg réussir na pré campagne bi. Le Quotidien yëgle kaay ne ma moom kay accueillir nañ njiitum réew mi président Macky Sall ca Sédhiou. Ña nga xamante ne ñoom ñoo di responsable politique yi nag, ku nekk di fësal sa bopp ak wane sa bopp. Waaw, ku nekk naan sa morom doo ma gën a feeñ laa la wax ci ay pancarte. Yëgle kaay gi ne ak ay yuuxoo ki mbooloo. Le Soleil ni ma Sédhiou daal nee ñu indi mbaara président. Ci jooju la jamono yoor yoor yëgle kaay ni ma Ousmane Sonko moom day ma ngay wax ak ña nga xamante ne ñoom ñoo di communauté internationale bi, ma nga naan leen Macky Sall ennemi de la démocratie, mooy ennemi de la liberté politique, moom mooy ennemi de la paix civile. Moom Ousmane Sonko day yemu ca, ma nga naan njiitum réew président Macky Sall amul benn talent, dafa tële laa wax ci tee li nga xamante ni moo di fonction présidentielle bi. Le Témoin quotidien yëgle kaay ne ma Ousmane Sonko nga naan wàllum birimaat, wàllum violence, wàllum tentative d'assassinat ak arrestation ci jëmi boppam jéem na ko jéemati ko ci man mii di Ousmane Sonko, ma ngi koy dénoncé de ca communauté internationale ba moom Sonko. Tribune yëgle kaay ne ma kaay ma limal la ay nit yoo xamante ni fi mu toll nii tembe seen yitte jépp du leen lu dul njiitum réew mi président Macky Sall bàyyi dem yoonam. Mimi Touré, Bougane Gueye, Sonko, Khalifa Sall ba ci Karim, ñoom loolu rek lañ bëgg. Gis nga Karim ak Khalifa ba ci Sonko, ñoom lu ñu mën a def ba bokk dinañ ko def. Fi mu toll nii tembe seen yitte jépp du leen lu dul bokk. Mimi Touré ak Bougane ñoom seen yitte du leen lu dul contre troisième mandat. Direct News yëgle kaay ne ma ci jooju la jamono Pape Modou Fall ca Njaareem moom day Lijjanti na ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sëriñi daara yi ànd ak moom gunge ko ci aw yoonam. Le Mandat yëgle kaay ne ma cey élection présidentielle 2024 yi, Ahmed Aïdara moom ma nga ca Malick Gakou. Le Témoin quotidien yëgle kaay ni ma ki nga xamante ni moom moo di Déthié Fall de gëm bopp ba gëm bopp jeex, nit du ko gën a gëm boppam. Moom day ma nga naan moi Déthié Fall président de la République ëpp lo tas. Yëgle kaay ni ma Abdoul Mbaye nag moom de ci position wu taxaw la nekk, maanaam di jàppale. Kan lay jàppale moo ma jaaxal. Source ay yëgle kaay ni ma ci joojale jamono day ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Pastef Sonko yi, ay fan rek ginnaaw ba nu jaxasee fa nga xamante ni moo di ca Mbàkke ak ca Touba, ñoom Sonko yi day ci 72 heures, maanaam 3 fan, dajale nañ lu tolloog 928 poches de sang ëpp da ngay seet lii rek, ay semaine dong des ci weeru koor wi, ñu génne lu ni mel ci deret ngir daal di koo jox ña ko yelloo. Te kaay ma wax la, ci week-end bi la ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Sonko yi di waa Pastef fas yéene nañoo organiser ab randonnée pédestre. Maa la ko wax de, tàllal seeni tànk laa la wax, jaar fépp foo xamante ni jaaroon nanu fa ngir ramasser mboole seen luy sachet plastique ak mbalit ëpp la. Stade yëgle kaay ni ma Sadio Mané ñaancoo day yëgle kaay gi ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay fansam, supporters yi laa la wax, accueillir gi ñu ko accueillir ci dellu si waatam gilee bokkaat ak équipe am bii di waa Bayern terrain jéggi na dayoo. Ñoom day ña nga naan kontaan nañu lool ci gis ki nga xamante ni moo di roi bi, te kat ku ko xool xam ni mi ngi ci ay forme. Record yëgle kaay ni ma Sadio Mané ñëw na, waaye nag li gën moo di mu dem ndànk par ndànk, étape par étape. Est-ce que suñu gaynde yi ndaw yi U20 yi, yëgle kaay gi ne ñoom day ca Égypte, ginnaaw ba ñu rijji rijjee Égypte ca dëkkam, ña nga war a daje quart de finale ak ki nga xamante ni moom moo di Bénin. Waay waay Bénin, gone yi nee ñu buñ la jàppee dinañ la def ni beñe. Ñaari champion yi, ana kan moo ciy def moroomam ni beñe? Sunu làmb yëgle kaay ni ma ci jaagi ruur gi nga xamante ni moo dox ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug, ana kan moo ci am li nga xamante ni moom moo di 15e victoire? Yëgle kaay gi ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am nga 14 victoire. Sa Thiès am 16 combats, 14 victoire ak ñaari défaite. Reug Reug am 16 combats ak 14 victoire ak ñaari sans verdict. Salba ne ma ca dëgg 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 50-50 la. Maa la ko wax, café balaa neex saf jar sëy laatit bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi. Kaasu café yi bu leen jigee na ngeen ko tël daal di ko fel. Ay bu leen ko felee day daanu de, na ngeen ko tël fel ko tee. Ay ca ñu guux moo way. Café gi am na jar, café gi neex na saf jar. Bayero Gueye kontaan nañ ci café gi. Waaw waaw, laat maam Cheikh Lamp maa ngi laal nuyu, di nuyu képp ku ñuy teewlu. Pendu saa noo def, yaa ngi ci jàmm ak képp ku ñuy teewlu, wàccuma kenn. Awaka naka mu alhamdulilah, bëgg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi. Waaw, Abdoulaye Touré Saalum Saalum bi maa ngi lay char de, borom ci kàttanu Yàlla. Ah, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay bëggee. Gaa ñi nee nañ jàmbaar nga de. Ah nuyu naa la bu baax a baax, jox la sa wàccuwaay. Bi jee jaañ moom ma nga ca Sédhiou di jàppale Massamba ci bi jee. Waaye waaye maa ngi lay ñaanal séjour jàmm ak salaam. Di nuyu képp ku ñuy teewlu, ah di nuyu waa 3FPT, ñoom it ña nga fa ak Sophie. Vraiment kontaan naa ci ñoom bu baax a baax a baax. Mbokk yi, kaawteef bi gis ngeen ko. Ah, gone yi daal nag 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 da ngay waaru. Xoolal gii gone la mu def. Ah, lijjanti ba sàcc 10 millions yi baayam. Man de fu mu jaar ba nax waa banque bi ma jaaxal. Ku lire L'Observateur di nga ko gis de. Ah, lii de yéeme na. Ah waaw, seetal seetal soirée bi amit ab soirée dansante. Ah, ay gone yi dajaloo di fecc ba njam kenn ci ab dënd ba mu faatu. Xoolal ma lii tamit nag. Ah, on est dans quel pays? Yar leen seen doom yi. Gone da nga koy yar, xiirtal ko ci lu baax. Ah, mais léegi dem na ba waajur yi ci bari dañoo ragal seen doom yi. C'est ça, loolu mooy véritable problème bi nag. Yor doom ragal ko, ñemewu ko wax dëgg. Loolu nag, loolu nag a doy waar nag, loolu nag a doy waar nag. Yé yé yé, gone soo ko amee à bas âge, bu ko bay bayal, bu ko bàyyi lu mu def nga ne xeexexe reetaan ko. Ah, bu feccee nga ree, bu saagaa nga ni hee diw saaga na, nga ni noo ko waxee, moo waxaat nga ni xeexexe reetaanaat. Ah, day foog ni loolu dëgg la. Wala mu ñëw fekk la nga taxaw mu mbéj la réel, nga ni waaye diw ak may weddi, waaye yow kii lay def nii, mu mbéjaat la. Boo ko reetaanee da koy def, da koy def, da koy def, da koy day foog ni looloo baax. Wala mu dagg saaga ndey kenn, nga ni hee diw saaga na la de yow. Ah, nga ree ko mu jàll, day foog ni looloo baax. Yu bari ngeen di def ci seen kanam tamit, buñ ko gisee dañuy foog ni loolu baax na. Il faut faire attention, film yu ñuy seetaan, armes yu ñuy gis et tout, loolu yëpp ci bas âge bi la.
Gone di nga ko defloo benn affaire ci mu am 3 at jàpp 4 at, mu dem ba am 18 ans, mbir moomu dikkaat ci xelam, mu def loo xamante ni dalay leer ni yaa ko inculqué, yaa ko woon. Donc il faut faire très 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 attention. Xale am xelam mi ngi mel ni nga jël ciment daal di ko rëdd. Waaw, du faase mu mukk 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 mukk. Waaw mbokk yi nag, ñuy laajte jenn jigéen ju wóo ci turu Fatou Mbaye ñaa. Moom nag daa réer yi mbokkam nit ki bërki démb ba nëga ni nonga koo seet. Waaw, ku ko gis nanu ci dimbali. Waaw, jaayaan la dëkk de, jaayaan la dëkk, waaye ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob la nekkoon ca Ouest Foire. Ay waay, dimbali leen ñu ci, ku ko gis nanu ci dimbali te Yàlla tax, ay mbokkam jaaxle nanu. Waaw, njortu nan nag ni dañ koo enlevé ay 22 heures ci guddi. Xoolal ma liyeti rek, xoolal ma liyeti kii, ay mbokkam du nu nelaw. Ah ay waay, ku ko gis nanu ci dimbali. Xam ngeen jaayaan kat, commune Thiénaba. Dimbali leen ñu ci te Yàlla tax. Fatou Mbaye la tudd, Fatou Mbaye ñang. Boo ko gisee nii, teint noir la yor, teint noir la yor, xaw a am taxawaay. Xale la nag bu jigéen. Bu ko gis nag nga dimbali nu gaaw, woote ci 77 998 83 36 wala 77 597 42 64. Mi ngi noonu. Ah, mi ngi noonu. Waaw, bu jërëjëf, jërëjëf. Kon nag ñoo ko déggandoo, waaye xelil café gi ñu dem. Fatou ay dara, yow laay njëkk xelil sa kaasu café. Kontaan naa ci yow, macha Allah. Amal jàmm ak salaam, naanal ba simb leexu. Waaw, Cheikh Oumar Diop, naanal ba simb leexu. Waaw, ñëppay naan tey, ñëppay naan ay Chanel ñoom. Waay waay, siste yi Chanel, Yacine an en Ngonish. Ah, na ñëpp naan ba simb leexu. Aboubacar Daabu, sama xarit nga, café gaa ngi noonu. Ana Pullo, kenn la ci man de, maa la ko wax. Ndumbe Tin, maa ngi lay nuyu. Mor Cheikh borom Maroc, maa ngi koy bigee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Nuyu naa tamit sama waa ji Xaadim ak Moustapha Cheikh, waaw, borom États-Unis d'Amérique. Pablo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Diagne distribution, Asta Diagne, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Papa Diop, maa ngi koy nuyu. Mor Seck, maa ngi koy biggee. Dame Kunta, biggee naa ko. Omar Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pablo, wax naa ko léegi. Jibi Ba, Xaadim Diagne, nuyu naa ko. Lahat Diop ak Lahat Gueye borom Njaareem. Mansour Kébé, biggee naa ko. Abdou Aziz Diagne, ma nuyu ko. Diayna Ba Puy, maa ngi koy biggee bu baax a baax, di biggee képp ku ñuy teewlu. Aïcha Ndoom ñoom, Aminar Ndiaye, ah, sama xarit yi, mbokk yi, dëkkandoo yi, pirum ndëri, Gosaas, Matam ba ci ki coor, bigge naa ñëpp, jox leen seen wàccuwaay. Mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi, ba suba ak jàmm ak salaam. Jël leen seen kaasu café, jërë ngeen jëf.